Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi lazi la yaduru ma ismu shay'an fil ardi wala fi sama huwa samiul. Bismillah. Mbokk yi, maa leen di ziar, di leen sant, di leen gërëm, di jox kenn ku ne sa wàccuwaay, incha Allah. Ay jéggalu nag ci gëj a publier bi pour ñi ma ci doon woo di ma ko laaj. Temps yi dama xawoon a xat trop moo taxoon, mais ñi ngi sant Yàlla bu baax, di jéggalu baax a baax, macha Allah, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, tey moom dañu ñëwoon ci benn recette bu jëm ci wàllu am-am, wàllum alal, wàllum ku bëgg yokku ba yëg ko, incha Allah. Zikr la nga koy def nii ñu la ko waxee, incha Allah di nga sentir suñu Borom defal la ay xéewal yu baree bari, incha Allah taala. Mbokk yi, balaa ñuy tàmbali, dañuy ñaan ñi nga xam ni abonné guñ, di leen ñaan ñu abonné. Ñi nga xam ni ñoo njëkk a abonné ba ñu mujjee abonné, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di ñaan aussi ñu koy aimer te di ko publier, incha Allah taala. Loolu mooy seen participation. Maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp. Bismillah. Kon lu jëm ci wàllu recette bi fii jiidiha la. Fii jiidiha, recette bi ni nga koy defee mooy da ngay bind fii jiidiha 111. Boo bindee fii jiidiha 111 fois, nga boole kook 111 xobu siddéem, 111 xobu siddéem. Boo ko booleeg 111 xobu siddéem, nga jël ko, li nga bindoon muy fii jiidiha bi 111 fois, moom ngay jël boole kook ndox, nga def ci 111 xobu siddéem, nga daal di koy mélanger. Boo ko mélanger, nga bàyyi ba mu saf ci, incha Allah taala, nga daal di koy sangoo 9 jours. Waaye nag ci kaw 9 jours yooyu, bés bi ngay tàmbalee sangu, bés boobu mën nga tàmbalee zikr, incha Allah. Zikr bi tamit ni nga koy defee mooy danga koy zikr 9 jours. Fi jiidiya moom ngay zikr 9 jours, mais 111 fois nga koy zikr. Saa yoo xëy, incha Allah, mën nga ko def. Lii nekk na ci loo xamante ni lu am doole lu yàllu ci wàllu ku am jafe-jafe wàllum alal, kuy toog muy dëgër, kay lijjanti bi bañ a sotti, incha Allah zikr bu am doole la. Mën ngeen ko jëfandikoo, incha Allah. Di leen jox rendez-vous kon ba suba, incha Allah. Asalaamualeykum wa rahmatullah wa baraka.